Wala élection du fi am, ñu jéem a xool ni ñu ko régler par voie parlementaire. Foog naa ne cette question là dinañ ko mën a weesu, mais bu dul loolu.
Mais est-ce que l'opposition a assez de poigne? Parce que on a remarqué quand même qu'il y a une opposition dans une opposition.
Oui, opposition dans l'opposition, nit ñi dañ koy wax, mais man xam nga, opposition dans l'opposition, loolu ku ko bëgg moo koy dund. C'est pas parce que bokkuñu doxalin, bokkuñu nañuy taxawee wala bokkuñu gis-gis que opposition dans l'opposition la. Ku nangu nag Macky Sall jënd la nga doxalee noonu ci biir opposition bi, loolu problème de morale la ak taxawaay bi nga xam ne moom ngay am.
Mais gis na ci opposition boobu. Pour man, quand cette opposition veut se retrouver, elle se retrouve. La preuve, quand l'opposition voulait se retrouver pour dem ci élection législative, pour avoir une certaine majorité confortable à l'Assemblée nationale, cette opposition s'est retrouvée. Ñoom ñoo àndandoo. Ba tey ñu jàpp muy Wallu, Yewwi, ba ci même les slogans ñoo ko bokkandoon, même ñi nga xam ne bokkuñu woon ci élection yi. Parce que la preuve, bi ñu demee après les élections, bi ñuy joxee résultat aux élections législatives yi ak nombre de députés yi ñu am, mais même ceux qui n'étaient pas peut-être membres de ce groupe, mais dañu applaudir. On a vu des gens sortir, scander yenn ci ay slogans bi ñu joxe résultats yi ci yenn ci ay bërëb. Opposition bu bëggee ànd ci lenn, dinañu ànd. Et comme le dit Tribune tey, il faut nécessairement benn moment que tous ces leaders de l'opposition puissent taire les égos Pour mën a àndandoo.
et arrêter les calculs.
Ils l'ont essayé benn yoon ak bi ñuy taxawal Yewwi Askan Wi. Certains ont frustrés sont sortis, certains qui n'étaient pas d'accord ci ni ñu ko doxalee sont sortis, mais il n'empêche que jéem nañu ko benn moment. Après ñu jéemaat ko ci élection législative, mu dox ci ñoom. Lan lañ wax mooy dañuy àndandoo. Présidentielle la ñuy xool, ku nekk da ngay demal sa bopp. Bu ñu amee kenn ku génn ci lot bi, ñeneen ñëpp ànd ak moom. Ça veut dire que ils peuvent le faire, ces leaders de l'opposition, mais c'est une question de volonté, volonté politique en fait, pour pouvoir aller ensemble vers un même combat boo xamee ni finalement ils feront face
C'est comme peut-être Direct News et dans pas mal d'ailleurs de quotidiens qui reviennent sur bien sûr vote de motion de censure aujourd'hui, le PDS qui refuse tout simplement le diktat de Yewwi Askan Wi.
Lii, c'est tout simplement parce que il y a certains qui disent dans le Wallu, PDS et ses partenaires, que sur la motion de censure bi ñu bëgg a teg tey nii, ils l'ont appris comme tout le monde, c'est-à-dire que dañoo ñëw assemblée Mais wat gaal ak yéego, c'est-à-dire que dañoo àndandoo, ñu ne dañuy gérer ndoo, nañuy demandoo.
À quelques minutes de.
Boo leen def motion de censure, yéen Yewwi, bu leen ñu ci génn, ñun waxtaan nañ ko waxtaan ba nga xamee ni dinañ xam naka lan mooy doon position. Mais bu fekkee ni waxtaanee wuñu ko ak waa Wallu, mais le Parti démocratique sénégalais, c'est quand même un parti.
Donc une motion de censure vouée à l'échec.
Pas forcément.
Peut-être.
Pas forcément. On va pas insulter l'avenir, ni disserter sur le sexe des anges. Mais on peut supposer que frustration am na par exemple au sein de Wallu parce que associé wuñu leen à l'entame du projet. Voué à l'échec parce que peut-être parce que quand même il y a le parti au pouvoir qui a encore la main sur peut-être un peu l'Assemblée, parce que am na suffisamment de députés, même bu fekkee dañ ne ni amul majorité absolue, et certains de Wallu ou même de Yewwi pourraient dire que bon, bokkuñu.
Waxtaan bi am na solo, mais faaw ñu jàll ci revue des titres yi. Mame, maa ngi jégalu, j'ai pris un tout petit peu de temps.
Non, am problème. Man boo jëlee temps, ma jël temps fu ne rek, ma jël temps si Mansour Diop. Avant may dem, dañuy nuyu, damay souhaiter joyeux anniversaire sama turandoo Mame Mbaye Ndiaye. Sama ñaareelu turandoo Tëngéej.
Ah oui.
Waaw, doomu Marème Faye ak Edouard. Donc yow, happy birthday. Bien boo ngeen xam ne kooku dama koy nangu, dama koy jël. Waaw, donc sama turandoo la, mi ngi am ay 2 ans lay war a am. Donc happy birthday. Mu am kenn ku nga xam ne dama dajeex moom, mu leen di nuyu démb ci benn taximan. Adama Ndiir taximan, nee na ma boole ci chéri Mam Fatou Géejawaay sauf garde. Nee na boo ko ci boolee rek nga toj fi.
Chéri Mam.
Adama Ndiir nee na yéen lay bëggee. Donc moom taxem du jàpp lu dul Zik FM. Donc yéen rek lay déglu ci matinal bi ba ci guddi gi. Donc 89.7, nuyu nañu ñëpp, jaajëfal leen, di nuyu bu baax sama mbokki lébu yi, sama mbokki mool yi, mais également boucher yi, Jabel Seck, Zac Mbaaw, ma koy nuyu bu baax. Ay ca ñu koy door.
Waa Seras tamit, ah Mame Mbaye.
Man tax nga ba Sidi Seras xam nga.
Sidi Seras ñi koy nuyu bu baax.
Sidi Seras dama dem ba décroché.
Ak Modou Seras, waa Seras.
Ñu koy door ak yéen kaay groupe des médias La Tribune dafa ñëw ci liñ doon waxtaanee. Man dina ko seeraas si di seeraas moom seeraas dama woo mu jéggi téléphone bi dama koy teg nee rek bàyyi muy sonné lépp wax Yacine Sidi Yacine la. Yéen kaay groupe des médias dafa ñëw ci liñ doon waxtaanee sànq. Xam nga da ngeen di wax opposition, mais dafay nekk opposition bu nga xam ne nii booloo bi dana jafe ndax ku nekk wóolu bu sa morom. Opposition la bu nga xam ne nii yaa ngi yéen a ngi ànd de, nee nañ noonu buñ fexee ba booloo nii, mais ku si nekk yaa ngi xoolee sa morom benn bët, maanaam kii bu avancé man daf may def ombre, man du ma feeñ. Te ku si nekk nag ñu wax fa dëgg ñoo bokk chaise bi ñuy yóotu. Opposition bi dafa bëri ay leader te nag ay kuy du ñu bokk mbalka ndax booloo xeexandoo parrainage bi. Ah kay mën na ne, mais bu leen fàttali ni ñu ko fi doon xeexandoo am na ñu rocceeku dem déposé ji. En attendant di xaar maître Abdoulaye Tine moo porté combat bi ne bokk ma ca élection. En tout cas nag yéen kaay bi dikk na ci, nee na pour présidentielle 2024 faw nag ñu xàccindoo dóorandoo bu fekkee opposition bi bëgg nañu am ndam ci jongante yi ñu dëgmal. Te nag faw diirante mbagg bi, xoolante benn bët bi, yooyu faw ñu bàyyi ko. Mbirum ego nañu ko teg ci suuf, calcul politique bi nañu ko bàyyi te xam ne benn objectif la ñu am, maanaam 2024 ñu am ñu jële fi président Macky Sall andi fi keneen. Keneen kooku nag nee nañ nañu fexe ba mu nekk ci opposition, waaye loolu pour mu antu nee nañu faw ñu booloo ngir xeex lii di parrainage bi. Parrainage bi ak code électoral bi moo tax mu andi ñetti nat ñeenti nataal ñii ñëpp ku si nekk wane na déclaré na candidature am. Bougane Gueye Dany nee na 2024 mooy nekk président. Ousmane Sonko nekk man foo may jaar man nit may nekk président. Njaak nii Njaak moom dikkagul, dégg naa jot na passeport am. Njaak bu ndaw. Karim Meïssa Wade gis nañ ko moom wane na boppam sa Qatar, ndax dina wane boppam fii ci Sénégal avant 2024 am déet li ci kanam raw li gët. Khalifa Sall moom it samp na ndëndëm, nee na président lay doon 2024. Ñeenti doomi pend naa di yëpp nee nañu président la ñu bëgg a doon 2024. Seen bët ñu ngi ko teg ci toogu président Macky Sall. Lu mu ci manti doon nee nañ loolu pour mu antu nag xàcc doo dóorandoo joxante loxo jële fi yenn diirante mbagg yi ngir nag xeex parrainage bi ak code électoral bi. Mbirum parrainage boobee de rapport processus électoral bu Sénégal, Union européenne ñoom nag ñoom xurfaanu jàmbur dañ koy sëxët ba mu jeex. Ñoom nasaraan si lu leen dugg suñu doxalin réew lu seen yoon. En tout cas rek ñoom nee nañ lu ñuy gis moo di parrainage bi dañ ko war a dindi. Union européenne dañu gis ñoom bu ñu defee seen jàngat seen ab gëstu gannaaw ba ñu leen laajee li ñu tontu moo di parrainage bi bëri na ay failles yu nga xam ne ni ci application bi ñu ngi koy contesté ci loi bi. Donc nag loolu rek war na doy ñu jëlee ko fi. Ñu ne déetawaay ni ñuy ko enregistré ak collecté li nga xam ne moom mooy parrainage bi ak contrôle bi, yooyu yëpp daa mel ni si ak taf yëngal la. Donc dara jëbu si te dara tegu ci aw yoon nii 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 loo xam ne da nga naan 1 plus 1 égale 2. Loolu daal comme philosophie aléatoire ki lay corriger rek moom day yeewu yeewoom neex nga am 15, yeewoom neexul bokku leen gisin nga am 2 wala 7. Nee nañ mbir yi daal taf yëngal la rek la ñu ne meeku ci mbirum contrôle beex li nga xam ne moom mooy collecte bi. Donc nag bëri na ci lu nga xam ne ni ay faay la, loolu rek doy na sëkk nag ngir ñu jële fi li nga xam ne mooy parrainage bi. Ñëpp yem, ku bëgg bokk ca élection bokk ca élection, ñu xool beneen filtre peut-être xool ci caution bi. En tout cas yéenekaay bi foofu la dikk. Laata may ñëw ci Birahim Seck, dañuy desandi ba tey ci mbirum li nga xam ne rek moo di Assemblée nationale, parrainage bi député yi jamono ji seen xeex bi nga xam ne ñu ngi ko sumb. Ban yéenekaay moo ci ñëw? Dafa mel ni ay ca ba tey ci rapport yi du boobu ñu jàll ci laas. Laas dafa ñëw ci examen d'une motion de censure tey ji suba. Ñoom nag lu ñu bëgg ñoom député Yewwi moo di gouvernement bi ñu daal di koy tas. Loolu la ñu gis en tout cas Amadou Ba mi nga xam ne biñ ko tabee yàggul moor nee la ñu ko bëgg a def, maanaam juddu mel ni tifi Waa maternité cimetière.
cimetière.
Ñoom daal noonu lañ ko bëgg a def. Nee nañu nag wax fa dëgg motion de censure bi tey dinañ ko woote sa Assemblée nationale. Te li ci gën a neex moo di mbir yi du amul mbañ gàcc de.
Pourtant am Am na ku mu njëkk a dal.
yëkkati loxo la rek. Loolu bu njëkk ba. Te jàlloon na.
Waaw.
Kon de Kon nag bii bu jàllee bu mu bett kenn.
comme lettre à la poste. Abdoul Mbaye moo ci toppaat mais boobu jàllul.
Jàllul.
Te yëpp décembre la tombeel.
Te bii tam décembre la tombeel.
Amoon na 1962, 1996, 1998, 2001, 2012 ba 2022 bi.
Lu mu ci manti doon de yaa ngi koy wax xoola. Ñoom lu mu ci manti doon nee nañu Amadou Ba la ñu bëgg gouvernement bi ñu daal di koy tas, juddu dee la ñu bëgg ci moom. Vote bi nag dafa mel ni kon soo moytuwul nii am na lu cay tax suuf bu fekkee opposition bi ñoom ñoo taxawal motion de censure boobee, rawatina waa Yewwi. En tout cas waa Parti démocratique sénégalais nee nañ ñoom duñu ci bokk, duñu voté. Ñoom teel na leer, nëbbatuñu, làqatuñu, voté wuñu motion de censure bi. Li ko waral moo di ñoom kenn du leen imposer.
Maanaam waa Yewwi Askan Wi amuñu dara lu ñu leen di dicté. Li ñu bëgg moo di ci boppam dictat wu de Yewwi. Ñoom li ñu bëgg moo di ñu impliqué leen, ñu impliqué leen. Mi ngi nii, motion de censure sànq yaa ngi koy wax Yacine Seck, amoon na 1962, amoon na 1996, amoon na 98, 2001, amoon na 2012, 2022 bii nga xam ne mooy bu Amadou Ba. En tout cas libéraux yi nee nañ ñoom ci boppam kenn du leen imposer. Ñoom libéraux yi nee nañ ci boppam nañ leen ci imposer, boole leen ci li nga xam ne moom mooy waxtaan wi. Duñ jékki-jékki rek. El Hadj, naka mu maa leen daal mbir yaa ngi foofu de, da ngay yëkkati kii bi rek. Nous avons été saisis à la dernière minute. Ñoom ci boppam nee na dernière minute, loo xam ne da nga ko bëgg togg ci opposition bi, ñu bokkandoo, xàccindoo, dóorandoo. Nee nañ doo xaar ba waxtu mujj bi nga doog leen. Ñoom duñu clando, duñu yóbbaale ma. Ñoom nag dañoo jàpp ne parti bu mag lañu, ñoom waa Parti démocratique sénégalais. Kon nag dañ leen war a dañ leen war a impliqué, waaye kenn waru leen yëgal. Loolu moo tax ñu ne ñoom duñu ko voté. Pape Alé Niang, taskatu xibaar bi, alhamdulilah, may nañ ko liberté provisoire. Ñun ñëpp ñu kontaan ci démb, ouf de soulagement la nekk. Alhamdulilah, gis nañu kon nag mu nekk mbégte si ñëpp, liberté provisoire Pape Alé Niang surveillé, waaye également motion de censure Amadou Ba trébuche. Yéenekaay bi dikk na ci motion de censure boobee. Kon nag rendez-vous bi ci kanam tuuti lay doon. Réew mi quotidien ci motion de censure boobu nee nañu nag soo moytuwul si ak échec lay mujj, maanaam du antu, ndax déjà ñoom ñi nga xam ne ñoo war a voté ngir mu antu, am na si parti bu nga xam ne war nañ seen bopp, nee nañu duñu ko voté.
Am na beneen motif également.
Moo di?
Boo xoolee vote budget bi. Mais budget yëpp a jàll.
Yëpp jàll.
Waaw, mais loolu bu fekkee ne àndoog gouvernement bi, munoo voté budget.
Wax fa dëgg, mais xëy na nag dañ leen wax, xam nga ni liñ naan rupture, dañoo dem ba gis ne peut-être convaincre na leen, ñi taxaw wax nañ li ñu war a wax, kaas nañu et puis jubbanti nañu, ñu daal di voté mu jàll. Loo gis waxtaan la rek, te waxtaan nañ ko sa Assemblée nationale. Lu mu ci man ci doon jàpp leen, dañuy delluwaat ci Tribune ak Birahim Seck ci rapport bi nga xam ne rapport Cour des comptes bi nga xam ne jur na coow de bu Covid 19 bi. Nee na scandale gënu ko màgg, te faw na président Macky Sall agir si nu mu gën a gaawee, parce que koppar bi nga xam ne dañu ko dajale jox ko askan wi ngir ñu jox leen ko ngir ñu daal di koy jëfee ci Covid bi, xeex bi, ñu def ko nu mu leen neexee. Fi dikk na ci nag, Bamboula la ñu ko tuddee, Libération Bamboula la tuddee rapport boobee. Fonds Covid 19 bi nu ko defee, ma jël ci ñaari ministère. Ministère du Commerce et des Petites et Moyennes Entreprises, 570 millions ak lu teg la ñu leen jox ci fonds force Covid 19 bi. Laaj ma pour lan? Préparer ay oto.
Mu ne?
570 millions ak lu teg ngir réparer des véhicules, organiser ay séminaires. Waaw, woote séminaire ci ay salle. Koppar bi laaj ma lu ñu koy doyee: fay ay frais de réception et de tenue de CRD. 570 millions yu teg, presque 600 millions yoo xam ne réparer sa oto. Xam nga wuti naa sama oto bi nga xam ne pour nga réparer ko du weesu 50 000. Xëj na nag ay oto yi kii la, oto yi bakkene yi Birahim di dawal wala li député du peuple di dawal, yooyu da lay wane plein bi rek il faut nga dugal 100 000 wala 200 000 nga doog ko am. Mais ñoom nee nañu lu près de 600 millions yoo xam ne nii loolu la ñu koy doyee. Ministère microfinance et de l'Économie sociale solidaire, ñoom 299 millions pour couverture d'événement, ay événement rek pour couvrir bi, couverture d'événement, location d'avion, frais de réception, hébergement, lépp ci Covid bi. Xeexum Covid bi ndekete am na ñoo xam ne lii moo tax variant yi bari, variant delta, alpha, oméga, Omicron bu ne xoola bu dee rek ñoo daan beneen variant teg bu beneen bett de décembre gi ñu génnaat yeneen variant.
Omicron.
Lii dafa neex ay millions yoo xam ne yow fu ñu ko dépensé kenn xamul. En tout cas lépp nag ñu ci bëri ñu ci tuumal moo di DAGE yi. DAGE yi si boppam, kii di Mamadou Ngom ñaa daal dina ciy tontu, andi na ci ay leeral. Mu ngay xam ne moom wax fa dëgg neex Yàlla, ñëpp xam nañ ne bu ñu nekkee ñoom ak Matar Ba ci ministère des Sports, seen liggéey ñëpp xam nañ ne ci yoon lañu ko teg, gis nañ ndam li te lépp ci transparence. Nee na moom lenn la ñu ko tuddee, moom DAGE Mamadou Ngom ñaa, lenn la ñu ko joxeñee baaraam moo di mu fay espèce, alors que par virement la waroon def, par versement. Nee na loolu rek, te ñoom ci boppam loolu lañ ko signalé. Nangul na leen ne loolu mooy erreur bi, waaye du kenn ku mën a wax ne surfacturation am na ci moom, kenn du mënul wax ne détournement, ndax ña war a jot xaalis bi jox nañu ko, jot nañu ko ca waxtu ba. Xëj na kay ni mu ko jaarale, maanaam espèce, loxo loxo. Loolu moo dul yoon.
Non mais attends.
Moom weddi na ba mu set, Mamadou Ngom
Non mais xaaral tamit, Mambé.
Waaw.
Mais mu dafa bëgg a wax ne kon contrôleur Cour des comptes la ñu wax lépp dara amu ci.
Tontu na de ñoom.
Waaw, non, loolu laa la bëgg Mais ay contrôleur nan nañu mënee ñëw duut la baaraamu tuuma ne la sa waaye na nga doxalee jalgati da cee am, jaarut yoon.
Moom Amadou Mamadou
Mais fay espèce, jalgati mun na ci am. Fay espèce, détournement mun na ci am. Loolu tax te loolu setalu ko de, loolu taxul mu setal boppam ci mbir mi. Parce que buñ ne bu fekkee ne yow DAGE nga, dafa am lu la yoon may pour nga doxalee ko ci lu jëm ci ay opération financière, muy dépense bi, parce que yow yaa yor koppar.
Am traçabilité.
Justement.
Waaw.
Mais moo la gën a xam ne virement la war a fayee pour mu am traçabilité que ay pièces.
Léegi nee na moom na erreur boobu la def.
Waaw.
Te bind na, d'accord na ko.
Mais erreur boobu mun na indi ay soupçon de détournement.
wax Waaw, moom laa lay expliquer. Maa nga ñëwee dañu wax, moom mu tontu.
Waaw.
Léegi ñee kay ñoo xam ndax li mu tontu valable na wala valable waa Cour des comptes, ndax nee na loolu dañ ko tuumaal.